Xabaar yi ñu koy tàmbaleek waa Y'en a marre ak seen gis-gis ci tolluwaayu réew mi ak ministre de l'Intérieur Bamba Cissé mi nga xam ne dañoo jàpp ni fi mu ne nii nag dafa war a démissionner mbaa ñu wàcce ko, ndax lu ñaaw li nga xam ne université xew na fa ba Abdoulaye Ba daal di ciy faatu, étudiant deuxième année bi. Loolu nag ñoom dañoo jàpp ne nag fitna ju ëpp jañu fa yóbbu moom moo ko waral. Dañ ciy teewlu Abdou Khafor Kandji ci jokkoom ci téléphone bi ak Omar Mbow.
Gis nañ la mu jur, ay étudiants yi ñu dóoru dóor ba ñu damm, ñi ñu tëb ay miir, étudiant bu ci ñàkk ba kanam, ñi ñu jël tëj leen kaso. Et boobu ba léegi y a absolument rien loo xam ne wan nañu ko. Te ci fàttali, 2 fan rek la moom ministre bi la jëloon ci temps pour démettre de ses fonctions ki yoroon DIC ak ki nga xamante ne moo yoroon commissaire aéroport, parce que tout simplement Madiambal Diagne bi nga xam ne dañ ko tere woon mu génn Sénégal dafa génn, mu démettre leen pour des mesures conservatoires. Def na 3 fan ci bi étudiant bi Abdoulaye Ba bi ñuy jëlee faate ba kanam, dañ ko assassiné parce que dañu ko dóor ba mu dee, il faut le dire. Ay étudiants ñu dóor leen ba damm leen ba ñu ne ci biir hôpitaux yi, ñii ñu tëj leen. Boobu ba léegi le ministre n'a pipé mot. Li ko gën a tee ñaawul mbir moom, le ministre mu génn warul def 2-3 fan di jéem a justifier li nga xam ne moo tax les forces de l'ordre dugg fa wala cette violence, mu indi ab vidéo boo xam ne ñëpp xam nañu tey dañ ko manipuler, parce que vidéo bi du ci fee yiñ ko expliquer la amoon, c'est-à-dire le 9 février. Et pourtant ce ministre est encore en fonction.
Da ngeen di laaj pour ñu démettre ko wala ñu mu démissionner?
Mais waaw, fi mu toll nii, li nga xam ne moo jaadu mooy mu démettre, mu démissionner de ses fonctions. Bu bañ bu sinon bu ko deful, mais njiitu réew dina ko démettre de ses fonctions, parce que bu amee responsable tey moom la. Force de défense et de sécurité yi ci ay responsabilités la ñu nekk, rawatina mu jàkkaarloog askanu sénégalais nag, moo xam dañu ko nax wala naxuñu ko, dafa war a démissionner pour permettre ki koy remplacer mu mën a def ay enquêtes yu leer naa ñu sénégalais xam fu dëgg bi féete.
Vidéo ba mu doon wane keroog ba muy janoog taskatu xibaar yi nag, waa Africa Check ne nañ waxul dëgg, vidéo boobu moo jiitu xew-xew yi. Loolu nag ñoom Africa Check nga xam ne nag lu nit wax ñu seet ko di ko seetantal ba xam wér naam wérut. Bi coow li bëree nag ci la ñu ko def ba ni vidéo bi moo jiitu événement wu 9 février ya nga xam ne am na ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba étudiant bi daal di ci faatu. Ni nag ñoom dañoo sukkandiku ci ay métadonnées yuy tax nag ñu mën a vérifier date bi nga xamante ne ni ci la loolu ñu ci la ñu ko jël. Waaye nag nee nañu looloo tax kon ñu mujj yegsi ci xam ni kon vidéo bi nag bokkut ak vidéo yi nga xamante ne ni ca bis ba la xew. Loolee fa xewoon nag te police defoon ko ba étudiant ba daal di cay faatu, waa FDR, Front pour la défense de la République, kuréel gu mag gi ëpp gi ëmb opposition bi, ñoom ñoo waa Parti démocratique sénégalais bokk nañ benn communiqué boo xamante ni ñoom ñoo ko daal di signé, ñaawlu bu baax a baax nag faatu Abdoulaye Ba, tey sàkku nag ci ñi nga xam ni jamono ji ñoom ñoo yor kilifteef gi, ñu fexe ba lépp daal di mujj ci jàmm te ñu am pexe moo xamante ne ni mooy tax nag étudiants yi mën a delluwaat ci amphi yi. 5 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Collectif Le Peuple, Abdou Karim Gueye Xrum Xax moom moo ko jiite. Am nañ autorisation, dañoo bëgg a marche suba ak jàmm incha Allah, ngir nag ñaawlu ni nguur gi jógtee ku ni mbilim laj ñu jàpp wala ñu convoqué yóbbu ci kaso bi. Loolu nag la ñu ne nag moom day dakk ak dund gu seer gi, ak itam Ablaye Ba mii faatu di étudiant bi nekkoon université, ñu leeral ay mbiram. Abdou Karim Gueye Xrum Xax moo ñu xamal ni kon am nañ autorisation, ñu teewlu kook Omar Mbow.
Manifestation bi autorisé nañ ko, maanaam dinañ ko si yoon, ndax ñun dañoo def li ñu war te ko yëgal autorité bi ne ko bërëb ñu ko soxla. Donc suba incha Allahu rabi ñu ngi woo Sénégal yëpp à partir de 16 heures ñu ñëw fekk si ñu, képp koo xam ne gëm nga réew mi, gëm démocratie, gëm république, gëm réew mi, li ñu fi waxoon digoon ñu ko defoon ko ci lépp loo xam ne dañ ko war a contesté. Ñu ne bëgg dem rek yàggul, étudiant bi Ablaye Ba bi ñu rey ci université bi, te ñu ngi àndoon ak Pastef xeex ci loo xam ne xewoon na fi ay jamono yeneen régime yi fi nekkoon, ñu ànd ak ñoom ci injustice yi nga xam ne ñu fi doon xew ak li fi xew yëpp, ñu réclamé nag li nga xamante ni mooy injustice bi nga xam ne moo am ci réew mi, ñu koy dund ñëpp gis ko, arrestation abusive yeeg bracelet yi ñuy takkal nit ñi, xam nga moo tuddee ko bracelet de la mauvaise conscience ak xam nga yu bare bari yoo xam ne ak criminalisation de l'homosexualité bi ñu diggoon nag, lépp loo xam ne Sénégal ñoom waxoon nañu ko te respecté wuñ ko rek. Suba incha Allah ñu ngi woo ñëpp ñu ànd ñaxtu ko, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ambulant yi, ñu ngi woo mendiants yi, ñu ngi woo ñi nga xam ne ñu ngi dund abus de pouvoir bi, Ñi nga xam les travailleurs licenciés là, les 30 000 travailleurs licenciés Sénégal daal fi mu ne, ñu ñëpp ñu ñëw ci jàmm, ñu def suñu manifestation ci jàmm, ñu buwaat ci jàmm. Képp ku gëm république, gëm démocratie, gëm ni réew mi dafa war a nekk réew moo xam ne institution dañ ko war a dëgëral, dañ ko bàyyi kenn di ko yàq, ñu lay woo incha Allah.
Homosexualité di mbirum góor jigéen yooyu mu ci boole nag Cheikh Omar Bachir Tall, di sëtu Cheikh Omar Foutiyou Tall, moom nag di kilifa ak diine gu yor ay daara, ñaawlu na bu baax a baax ni mu jollee ci biir réew mi nag, ni gouvernement bi moo ci war a jël nag dogal yi nga xam ne mooy yi ci war ngir jële ko fi. Ñu déglu ko moom Cheikh Omar Bachir Tall ci micro Mamadou Diagne ca diwaan ba nga xamante ne ni fa la waxee kon muy ca Waalo.
Sénégal ñun xamuñu woon lii. Dëkk boo xamante ne Ahmadou Bamba fii la juddoo, dëkk boo xamante ne Hadji Malick fii la juddoo, Cheikh Ibrahima Niass, Maam Limaamu Laay, Ndiassane, Canaba, Madina Gounass, Cheikh Umarul Fuutiyu bi nga xamante ne tey moom la ñuy defal fii ziyaar. Dëkk boobu ak shérif yi ci dëkk bi, dëkk boobu la loolu li ngeen wax noonu bëgguma cee jaar sax. Li ngeen wax loolu ci dëkk boobu lay nekk. Wax dëgg Yàlla fayuñu naar bi xoromam de. Lii dañ cee war a jóg ci teel, dañ cee war a jël jóg jël ci ay mesures, parce que lii te ni ma déggee déggin wi rafetul. Ngeen am jàngoro yoo xamante ne da ngeen di dem di ko wàll ay nit. Vraiment man dama xamatul aduna daal, aduna yàqu na daal. État bi dafa war a jël mesure am ci lii. Su ci jëlul mesure, gis nga li Yàlla alake woon fële ahlu Luut, su moytuwul moom la ñuy alake fii. Ndax loolu dëkk bu mu nekk, dëkk boobu doo dem. Coono gii ñu nekk yëpp lool la. Ndek mbir yi ndeke néegi yeeg ak mbir yi ndeke ay affaire rek moo ci nëbbatu, kenn xamul. Lii nañ ci taxaw nu mu gën a gaaw.
Mu nekkoon Thierno Bachir Tall. 8 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Bougar Diouf dàq nañ ko ci coalition Diomaye président. Moom nag li waral nag Aminata Touré jël dogal boobu génne ko nag ci coalition bi mooy jàppale goo xamante ne nii fësal na ko jëme ko ci Macky Sall, président de la République bi woon, ngir nag ni jaadu na Sénégal taxawu ko ngir mu dem nag nekk candidat Nations Unies. Loolu nag moom moo leen naqari kon ba Aminata Touré daal di koy génnee groupe bi. Ci wàllu woowu sax moom mën naa am jombul bala ñoo yëkkati bi jotaay xibaar kon ñu ànd ci ak moom Bougar Diouf ci boppam, réaction am gannaaw bi ñu ko génnee ci coalition bi. Ousmane Sonko moom nag moo teewal Diomaye Faye ca ndaje moomee. Ndajem njiiti réew yi la, waaye njiiti réew mi moom premier ministre bi la yebal mu daal di ko fay demal. Moom nag gont na tey ji nag, jóge na fi tey ji nag kon wuti foofee ci Addis Abeba nga xamante ne nii fa lay amee ndaje moomee nag. Ñu yaakaar ci ni nag mën na am ñu waxtaane fa Union africaine ndax danañ def Macky Sall muy seen candidat wala déet. 9 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñu dem ba Touba fekki foofee nag Pape Mbaye, fekki kon waaw soxna Serigne Youssou Mbaye, moom mi nga xam ne nag moo wax ci turu askan wi doon ñaxtu, rawatina nag ña dëkk ca daaray Fetto, Kawsara, Firdawsi, Ngiraaneen ak Sol Bopp. Ñoom ñooñu nag dañoo yaakaar ni assainissement bi ñuy def nag di rigol yi ñuy gas ci suuf ndoxum poot mi di ci jaar dañ leen cee fàtte, ba tax nag ñuy fàttali seen bopp. Youssou Mbaye kon dañ ciy déglu ci micro Pape Mbaye Diaw.
Maa fi teewal quartier yi inondé woon, fi tàmbulee Ngiraaneen ba Firdawsi, nga jaar Fetto, jaar quartier Maam Jaara, jaar Sol Bopp. Lii nag nekkut message boo xam ne nii dañ ci ñaxtu wala ñu ciy wax lenn lu jaaduwut, mais dañuy fàttali état, ndax xam nañ ne état li ko waroon lu ci baree bari tàmbali na ko, ndax assainissement bi travaux yi tàmbali na, dimbal li ñu waxoon itam bari na ñu ngi ko transféré. Léegi nag li ñu leen di rappeler mooy ñu teel a wax ci li indi woon inondation yi daaw. Li ko indi woon mooy bassin ngelaw bi nga xam ne su feesaan da doon refoulé jaar Ngiraaneen ba àgg Sol Bopp. Deuxième point bi nga xam ne moom lañ leen di rappeler mooy fexe ubbi couloir boo xam ne fi la ndox mi di jaar ba jëm ci vallée Sine. Vallée Sine boobee nag li tax ñu gën cee accentuer mooy daaw lañ doon wax mooy dañoo bañoon mu jaar Sunatu, dëkkab sëñ Modou Habib moom Daaru Rahman. Jox na leen yoon woo xam ne farañ ko war a jaarale, war nañoo mën a gas même foo xam ne fa la jaar, même su assainissement àggut foofa, ndax ndoxum daaw mi kat fii génne na fi ay téeméeri téeméeri kër, lor na fi ay junni junni nit, yàq na fi ay téeméeri téeméeri kër. Kon nag ñu fexe ba état li mu war a def lépp mu def ko ba loolu lijjanti ko. Mbir mi nag liggéey bi léegi la war a tàmbali, ndax suñ demee ba nawet bi gën a jegeeti kenn dootu ko mën a defarat.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak biotechnologie.
Nga xam ne nag mooy xarala yu xarañ yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo nag ci mbay meek yu bëree bëri. Am na atelier bu ñu ko jagleeloon nag, Agence nationale biodiversité nag doon ko amal ngir xool rapport yi ak fi ci Sénégal jëm ak li mu ci mën a nangook li mu ci munta nangu. Ñoom ñooñu nag, bi ñu génnee nag, daal dinañuy xamle ni am na léegi waxtaan woo xamante ne ni sumb nañ ko ci ngir boole ci képp koo xamante ne ni sa xam-xam mën na cee am njëriñ. Directeur exécutif Agence nationale biosécurité, Aliou Ndiaye, lañ ciy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
En 2009, Sénégal créé Autorité nationale de biosécurité pour saytu lépp loo xam ne day jógee ci xarala yu bees yi. Xarala yu bees yi, su ma ko ba mënee peut-être tekki, souvent bu ñu ne xarala yu bees yi, nit ñi seen xel day dem ci OGM, organisme génétiquement modifié. Donc pays yi nga xam ne bokk nañ ci loolu dañuy daje pour def rapport, pour wax au niveau international, wax leen ni ñun kat lañ signé woon démb ak barki démb, voilà fii lañ ci yem, jëmmal nañ, def nañ par exemple structure boo xam ne day saytu loolu. Donc voilà, lii ak lii ak lii def nañ ko pour mën a jël en charge loolu nga xam ni signé nañ ko ba pare. Mise en œuvre bi, oui, c'est peut-être au niveau décret bi, parce que loi bi am na, mais décret bi ba léegi signé guñu ko. Te comme loi bi am na, am na yoo xam ne tant que signé wuñ décret bi, duñ mën a def yenn yi. Par exemple, bu doon am na kenn ku jóg ne dafa bëgg dugal ay maïs OGM pour jox ko ay xaram ak yooyu, fokk mu jaar ci ñun. Et que pour ñu mën a joxe avis de ko waaw wala déet, ci décret boobu lañ mën a sukkandiku pour def ko.
Ñu wax ci lu ko soriwul, ndax jàngoro yi nga xam ne day jóge nag ci jur gi di ñëw ci nit ñi, yokk ci wàllu biodiversité boobu nga xam ne biosécurité boobu nga xam ne nag moom lañ doon wax. Waxtaane nañu ko tam ci wàllu urgence sanitaire ak nu ñuy def nag ba gën koo mën a fanq, yu ci mel ni nga xamante ne ni kon mooy jóge ci jur gi jàll ci nit ñi, te at mee ñu génn fesoon fi bu baax a baax. Waa One Health nga xam ne nag ñoom loolu mooy seenub liggéey, fexe ba ñëpp weer, jur geeg nit ñi. Am nañ ci plan boo xamante ne ni 2026 2030 nag moom lañ ko bëgg a doxal. Soxna Ajaratu Njaay Diop, secrétaire permanente au Conseil de sécurité sanitaire One Health, lañ ciy dégloog Amadou Sabar Ba.
Primature réeréwu leen na dafa am programme bu am solo boo xam ne bii moom lañ ko dénk. Li tax ñu dénk ko ko nag, ay acteurs yu bari dañ cee topp, mooy nit, doomu aadama, mala yi dañ cee bokk, gàncax gi dañ cee bokk, environnement bi. Mais aussi il faut pas ñu fàtte que sécurité daf cee bokk. Léegi nag depuis 2017 ñu jël programme boobu dénk ko primature. Ñu dem ba ci kanam, autorité yi gën a xam njëriñu programme bi, ñu def ko décret, installé waat ko toujours primature. Looloo waral tey secteur yëpp toog fi, ñëpp fi, amul ku ma ku fi nekkul: secteur public, société civile, universitaires yi, chercheurs yi ak partenaires techniques et financiers. Ñuy waxtaan nag parce que programme amoon na beneen programme bu ko jiitu. Boo war a bindaat beneen programme, da nga teey lu taxaw, natt ko, settanti la ko, seet ko. Loolu nag moo taxoon ñu def ko. Processus bi nag yàgg na, mais tey bu ñu dajalee documents yëpp, dañ il faut ñu produire, te loolu am maanaa la, parce que le plus souvent documents yi dañ koy denc ay tiroir. Mais ñun ci programme bi dana woon duñ def loolu, dañu génne lépp luy document, ñu analyser ko, saytu ko, seet li ci baax, ñu gën koo renforcer, parce que li baax moom da nga koy gën a renforcer. Li nga xam ne gi moo xaw a faagagal, da ngay identifier, da nga koy identifier ba pare, parce que soo ko identifier wut, mënoo koo régler. Donc loolu moo doon atelier bi. Mu nekk nag première activité boo xam ne bii ñu ngi koy def fii ci processus bi. Xam nga processus moom dafa bëri ay étapes, mais bii dafa nekkoon ci bu njëkk, ñu tuddee ko atelier de production. Ci loolu nag le ministre secrétaire général du gouvernement bi nga xam ne bii moo nekk le président du comité de pilotage, ci la ñëwee nag pour lancer ñu processus bi, pour ne ñu daal feu vert, ñu ngi leen di jàppale. Te def naa ne li mu wax aussi dana tax kenn ku ci ne boo delloo dana la gën a ñaaxaat, ndax lépp looy liggéey xam ne say kilifa ñu ngi la koy jàppale, da ngay góorgóorlu, te loolu defal nañu ko tey.
Xabaaru tàggat yaram yi, ñu ci ànd ak Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la Makumba, di nuyu ñëpp. Ñu doore ko ak football ci jigéen ñi, ñetteelu tour éliminatoire Coupe du monde ñi amagul 20 at. Ci match retour ci samedi bi, Sénégal di dalal Nigéria bu 17h jotee ci terrain annexe bu stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Ci match aller bi, gayndewu Sénégal ñàkkoon nañu 1 bal ci dara.
Jàppale ni ci ajuma ji Bénin moom qualifié na ci ñeenteelu tour bi, mooy tour bu mujj bi. Amazone yu Bénin ñoo dalal Égypte, daan ko 4 bal ci 0, ginnaaw bu ñu demee ca Caire gagné 1-0 ci match aller bi. Coupe du monde des moins de 20 ans ci jigéen ñi ci wàllum football, ca Pologne lañ koy amal ci weeru septembre 2026. Football jigéen ñi ba tey, Sénégal dina bokk ci CAN senior bi ñu koy amal ca Maroc. Ki ko déggal di président bu CAF, moom it nee na CAN góor ñi dañ ko amal diggante juin ak juillet 2027. Patrice Motsepe doon janoo ak taskatu xibaar yi fële ca Dar Salaam ca Tanzanie. Ñoo ne ci ak leeral Gabriel Coly.
Ci ab tournée d'inspection fële ca Tanzanie, Patrice Motsepe jiite CAF, Confédération africaine de football, jot na leeral ne lépp dina jaar yoon ba ñu mën a amal 36e édition Coupe d'Afrique des Nations, ñu nar ko amal weeru juin jàpp weeru juillet atum 2027 ca Kenya, Ouganda ak Tanzanie. Ci loolu, Patrice Motsepe ñëwaat na ci CAN bi weesu ñu ko doon amal ca Maroc te Sénégal jël ndam li. Jot na ko félicité sax ci discours am. Ñaawlu na itam yenn image yi ci final bi doxoon diggante Sénégal ak Maroc te su sañoon dootul amati. Ci ndaje bi nag, président CAF bi jot na leeral ay poñ yu am solo gannaaw ay rumeur yi doon wax ni CAN bi di ñëw dinañu ko amal atum 2028. Moom nag sud africain bi leeral ni CAN bi 2027 la ñu koy joué. Su loolu weesoo, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci moom, ci 37e édition CAN bi, compétition bi nag dinañu ko amal 4 at yu nekk, dootul nekk léegi 2 at. Ci boobule compétition dinañu jàll ci 20 ak équipe ak ñeent jàpp 20 ak équipe ak juróom-ñett. Loolu nag li ko waral moo di indi ay coppite ci lii di calendrier africain bi. Ñëw na itam ci arbitrage bi, moom Patrice Motsepe ne dinañu ko gën a saytu ngir ñu indi ci ay changement. Ngir jeexal, sud africain bi dafa bëgg indi beneen compétition, moo di Ligue des Nations africaines. Compétition boobule dinañu ko amal 2 at yu nekk ci diggante CAN ak Coupe du monde bi. Ndogal boobu nag, suñu sukkandikoo ci Motsepe, dina tax ñu accélérer développement ci infrastructure sportive yi ci continent africain bi.
Gabriel Coly. Ñu ñëwaat Sénégal waxtaanee Ligue 1, moom dina door ci samedi bi, 15e journée bi di bu mujj ci phase aller yi. Benn match mooy am ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque bu 16h30 jotee. Teungueth FC di dalal Guédiawaye Football Club mi mujj ci classement bi. Dinañ ko wéyal dimanche. US Gorée mi jiitu di fekki ca Mbour Stade de Mbour. AJEL de Rufisque mooy deuxième di dalal Génération Foot ginnaaw bi mu ko éliminé ci 16e de finale Coupe du Sénégal ci jeudi bi. Waaye entraîneur général.
Dafa metti ndax boo si boolee terrain bi, difficulté yi, ñu dem foofu xeex ak ñoom football. Yàlla may tey jii ndam loolu ci sant Yàlla bu njëkk ba ñaareel bi mooy que ne tamit bu ñu ñibbisee dañuy noppalu. Xale yi tey dañuy bàyyi noppalu tey parce que xam nañu que ne suba moo ñu dese pour def benn réglage yu ndaw pour que dimanche ñu dem fekki leen encore pour jouer championnat bi. Mu nekk match boo xamante ne ñoom soxla nañu 3 points, ñun tam soxla nañu 3 points parce que dynamique bi ñu nekk la. Tey jii kuy def match yu bari amul njëriñ, foo gën a gaaw a yokk mooy amay ndam. Ñaan Yàlla que ne bu ñu demee foofu dimanche, incha Allah, ak bu ñu noppaloo baax, incha Allah, xëy na mën na fa jëlee ndam ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Boubacar Gadiaga, entraîneur bu Génération Foot, di daje kon ak AJEL de Rufisque dimanche. Waa Tëngéej kon seen entraîneur moom jotul ñëw ci conférence de presse bi Ligue sénégalaise de football professionnel organisée ci ajuma ji. Yeneen match yi dina dox diggante Dakar Sacré-Cœur ak Casa Sports mi nekk troisième. Jaraaf mooy dalal AS Cambérène ca stade Léopold Sédar Senghor. AS Pikine HLM, Walidane de Thiès Linguère. Altine la ñuy jeexal 15e journée Ligue 1 diggante Sonacos ak US Ouakam. Ligue 2 bi ci dimanche bi lay door 15e journée. AS Kaffrine mooy dalal Teranga Sporting Club bu 16h30 jotee. Duc Oslo, Ndiambour dalal Port. Ay Saloum AS Douane mi jiitulee dalal Amitié FC. Esamay FC bu Ziguinchor, Guelwaar di daje ak Jamono Fatick. Dinañ ko jeexal altine Thiès FC AS Bambey, Jambar NGB. Ca France door nañu 22e journée bu Ligue 1 ci ajuma ji. Paris Saint-Germain daa di lajj kon ca Stade Rennais, moo ko daan 3 bal ci 1. Ibrahima Mbaye, doomu Sénégal bi nekkoon ci banc yu parisien yi, waaye jotul dugg ci match bi. Breton yi kon daa di gagné seen match bu njëkk ginnaaw bi fa Habib Beye jóge. Makumba, fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Youssouf ci yooyu xabaar yi tàggat yaram.
Daleen ak jàmm. Ca Ouest Foire, benn borom ñaari tur yi la ñu fa jàpp. Sénégal 7 di ñu xamle boobule xibaar. Benn nit la ñu agressé foofu Ouest Foire, mu doon ab altercation jur ab xeex bu métti. Ci xeex boobu sax, ñenn ñi ko fekkee wax nañu sax ne gis nañ nit ki Ne gis nañ nit ki takk ay fer ba loolu tax ñu dóor ko. Gannaaw ci lañu interpellé, gendarmerie ñëw moom sax teg ko loxo. Photo Bougar Diouf daanaka moo ngi ci site internet yépp. Li ko waral moo di coalition Diomaye Président dafa officialiser exclusion président UPS, Union des panafricanistes sénégalais. Ndogal boobu nag mu ngi am gannaaw bi mu wootee ñu jàppale ancien président sénégalais Macky Sall ci poste secrétaire général bu Nations Unies. Bougar Diouf bokkatul coalition Diomaye Président. Ñu mën koo gis ci post Facebook Aminata Touré, te site bii di Seneweb reprendre ko ak itam IGFM. Ca bitim réew, benn délégation commencé na visite d'inspection ca Malabo di capitalu Guinée équatoriale ngir saytu avancement yi. Li ko waral moo di Pape Léon XIV dafay amal ab visite. Ñu mën ko lire ci site bi di Africa News. Actu Cameroun di ñu xamle ne présidence République démocratique du Congo jot na xamal ne nangu na proposition cessez-le-feu bi Angola formulé ci diggante force gouvernementale yi ak Alliance Fleuve Congo M23, AFC M23. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi, Patrice Motsepe di président Confédération africaine de football di xamle ne Ligue des Nations dina am 2 at yu nekk, te CAN bi léegi 4 at yu nekk la ñu koy joué. Patrice Motsepe moo ngi xamal boobule xibaar gannaaw ab conférence de presse tey ajuma fële ca Tanzanie. Mbokk yi, fi lañ yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.